Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli naafila weeru koor yi nekk ci ginnaaw ilimaan, ñu di ko jiite. Mu seetlu ne saa yuñ jullee ñaar dañuy sëlmal, waaye am na ñaar raaka yoo xam ne moom biñ ko jullee, bi ñu jullee benn bi rek ilimaan daa toog. Moom nag mu jàpp ne ilimaan wurta toog, mu daal di jug taxaw, waaye ilimaan fekk siwu ko, dafa sëlmal. Muy laaj nu muy def. Ñu di ko tontu ne dañoo xamul ràkk bi ilimaan toogee day ràkk wiitar wala déet. Wiitar mooy ràkk bi ñuy mujj a julli, moom benn ràkk rek lay doon nga toog sëlmal. Dañoo xamul nag ci boobu la ilimaan toog, te moom mi laaj laaj bi xamut loolu wala déet. Waaye su fekkee wiitar la moom la ilimaan def noonu la ci la war a sëlmale. Kon moom daa war a fekk ilimaan ànd ak moom sëlmal. Waaw, su ko defee jug googu mu jugoon ilimaan a ko koy yenul, du yàq julleem. Waaw, su fekkee ne nag ràkk boobu ilimaan toogee du wiitar, nga xam ne ràkk bu njëkk la woon moom bu ñu war a tegaat beneen, kon moom nii mu def moom mi laaj laaj bi moo baax. Mooy daa war a jug taxaw ba noppi di sàbbaale ilimaan, di ko wan ne julli gi des na beneen ràkk bu ñu war a julliwaat. Su ilimaan ñëwee ñuy eggale julli gi baax na. Bu ko defee bu ilimaan di sujjóot baax de salaam nag, ginnaaw bu mu sëlmalee da cay ànd ak moom, dégg nga. Su fekkee ne nag ilimaan fekk siwu ko, ay dafa sëlmal comme nii mu ko waxee, kon su boobaa moom day eggale benn rakkaam rek. Waaw, day eggale benn rakkaam rek, eggaleel ko boppam, taaye sëlmal mu jeex. Masala mu mel nii sëriñ bi junj na ko ci aljawharu nafis, fi muy waxe ne wa qum ida jalasa fil ula al imam aw rakaatin salisatin walam tulaam, ay laa takun maa al imaami fil julus li annahu gayru mahallin li julus. Nee na sa ilimaan bu toogee ci fu mu wërta toogee, yow bul toog, jugal te di ko sàbbaal, waaye bul ànd ak moom ci béréb boobu nga xam ne toog na fa te xam nga ne du ab toogukaay. Waaw, loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli si ci jàkka ji, bi mu ñëwee fekk mbooloo mi julli ba toll ci taaya, moom nag xamul taaya ji ju njëkk la am ju mujj, tax mu daal di taxaw bañ a dugg ci julli gi. Bi ilimaan taaya ba yàgg nag mu sëlmal, di ko taaya ju mujj la mu sëlmal. Bi mu sëlmalee moom mu julli julli boppam. Muy laaj nag ndax noonu mu def la wala am na neneen nu mu waroon a def. Ñu di ko tontu ne lu mën a xew, julli googu mu julli, julli boppam googu mu julli moom baax na. Xanaa dañ koy wax ne rek amul ngëneelul mbooloo, maanaam bu gisee mbooloo meneen muy julliwaat sañ na caa ànd ak ñoom ngir am ngëneel la, bu dee julli guñ mën a julliwaat la, dégg nga. Mu des nag ndax lim def noonu la wala déet. Su fekkee moom bu dabee ilimaan ci biir julli, bu ilimaan sëlmalee ni muy lijjantee li ci des xamu ko de, kon nii mu def rek lay mën a def. Waaye su fekkee ne nag xamoon na ko, kon la gënoon mooy ba mu ñëwee mu kàbbar kàbbaru armal, yéene julli gi, yéene roy ci ilimaan, daal di toog nag fekk si ilimaan ci taayam jooju mu nekk. Buy toog nag du wax allahu akbar, day toog rek, dégg nga, te fekk si ilimaan ci taaya ja. Bu ko defee bu ilimaan sëlmalee moom bu jógee day wax allahu akbar, ndax amul dara ci julli gi, daal di julli ràkkay julli googee nañ ko war a jullee tegale ko, dégg nga. Noonu la waroon a def, ndax julli moom boo fekkee mbooloo di ko def, àndal ak ñoom, loo fekkee ca julli ga nga julli ko ànd ko ak ñoom, lu la ca raw boo noppee nga fay ko. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ci xadis ba: fa ma adraktum fa sallu wa ma fatatkum faqdu wala fa atimmu, ci waxi ñenn ñi, dégg nga. Lu ngeen dab ci julli gi na ngeen ko julli, lu leen ci raw ngeen mottali ko wala ngeen fay ko, ci wuute gi ci am, dégg nga. Kon koo xam ne dafa fekk ilimaan di julli daal, taamuñ muy xaar ba ilimaan di noppi, bëgguñu it mu naan day julli li ko raw di dab ilimaan, déedéet, loolu mënta ne. Moom kay day fekk si ilimaan ci lim nekk rek ñu ànd. Su ko defee na fexee xam lim am ci julli gi, fexee xam li ko ci raw. Bu ko defee bu àndeek ilimaan lim fekke ba noppi rek, li ci des mu daal koy fay, dégg nga. Su fekkee ne ilimaan julli na ba sëlmal, moom mu jug nag di julli la ca des, su fekkee amul dara comme ni mu waxee moom nga xam ne taay la fi fekk, su jugee day wax allahu akbar. Su dee benn ràkk la am, bu jugee du wax allahu akbar. Su dee ñaar la am, bu jugee day wax allahu akbar. Su dee ñett la am ci ilimaan, bu jugee du wax allahu akbar. Loolu mooy takk-takk bi yow mën naa jàpp. Li mu am ci ilimaan rek lay jiima xam, bu ko xamee rek dina xam ba xam buy jug day wax allahu akbar wala déet, dégg nga. Sëriñ bi buñ demee ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan wax na ci lu mel nii: waxul liman adraka fi tashahudi imaamahu qum wa salaata kabtadi. Nee na ki nga xam ne daa ñëw ci julli gi fekk ilimaan nekk ci taaye ju mujj, kooku bu ilimaan sëlmalee day jug mel ne kuy doog a tàmbali ak julleem. Loolu nag jubluwaay bi sëñ bi bëgg a wax foofu mooy day fekk si ilimaan ànd ak moom. Waaw, da koy fekk si ànd ak moom ci taaye ji, waaye bu ilimaan sëlmalee nag Moom bu jógee day wax allahu akbar rek, mel ne kuy soog a tàmbali ak julleem, tegale ràkk yi nam ko war a tegalee. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj mu ne li ñuy wax alxabdu ak li ñuy wax asadlu ci biir julli lay laaj ban moo ci gën a wér, ndax dafa gis ñoo xam ne bii la ñuy def ak ñoo xam ne bee la ñuy def. Ñu di ko tontu ne alxabdu buñ koy firi mooy koo xam ne boo kàbbaree ci julli day jël ñaari loxoom, jiital bu càmmoñ ba, jël bu ndeyjoor ba teg ca kaw, ngëpp ko ca tikku jaraal càmmoñ la, teg ko ci fa féete kaw jumbax ba tuuti, dégg nga, loolu mooy alxabdu. Asadulu nag mooy koo xam ne bu kàbbaree moom day wàcc ay loxoom ñu yoore. Ñaar yooyu muy laaj nag ban moo ci gën a wér, dañ koy wax ne yépp wér na. Waaw, yépp wér na, bu ci waay jullee it wér na, boo ci gis nit di def it jërul sax nga di ko sikkal, wér na, ndax am na lu ko saxal, am na lu ko wéral. Waaye ci yoonu imaam Maalik bi nga xam ne ci lañu sëriñ bi tënk nag moom dañuy santaane boo kàbbaree ba noppi nga yoor say loxo. Waaw, nga yoor ko ci say wet mu wàcc, nga bañ koo teg ci suufu dënn ba, noonu nga xam ne noonu lañ ko waxee woon léegi. Waaw, loolu bu ñu demee ci borom, bu ñu demee ci Ibnu Ashir ci téeram boobu al Murshidil Muin, ba muy lim yi ñu sopp ci julli boole na ko ci sadlu yadin takbiruhu maa shuru. Seex Xalil wax na ko wa sadlu yadayhi, bi muy lim mandubaat yi ci julli boole na ko ci. Waaye nag moom wax ju bare bare da ci am ci biir mazhab bi yoo xam ne mënuñu koo leeral fii, waaye na jàpp ne daal mazhabu imaam Malik bokk na ci liñ sukkandikoo ba ñoom ñuy yor seeni loxo ci jullik farata mooy amalu ahlil madina. Waaw, amalu ahlil madina mooy li nga xam ne loolu la imaam Malik gisoon waa Madina doon ko def, te moom daa jàpp ne lu mu leen gis ñuy def dañ ko gisee ci seeni baay, ñu gisee ko ci seeni maam. Loolu tax moom point boobu daf ko boole ci yi nga xam ne da ciy tegtaloo ci diine. Lu mu gis ñu di ko def ñaare da koy nangu. Bu dee mazhab yi ci des nag ñoom ci ay xadis yu wér lañ sukkandiku, dégg nga, donte xadis yooyu it am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne wérul léeg-léeg, daal wax yu baree ci am, waaye ñu tënku ci sëñ bi daal nañu def bu ñu kàbbaree rek yoor suñuy loxo, ndax loolu mooy li ñu sëñ bi dénkoon ci waxam jooju ne aleykum bil malikiya fa innaha mutahharatun wa munawwara. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli julli farata gu ëpp ñaari rakka. Bi mu jullee ñaar nag di taaye, mu juum daa di sarale ba egg ca salaatu ala nabi ga. Muy laaj loolu day yàq julli gi am déet, ak ndax dañ koy sujootal wala déet. Ñu di ko tontu ne du yàq julli gi, du ko sujootal. Loolu dañ koy sib rek, ndax dafa ñaan ci taaye ju njëkk, te ñaan ci taaye ju njëkk dañ koo sib. Ñaan ñi ngi ko taamoo ci taaye ju mujj ji nga xam ne ci ngay sëlmale, waaye loolu dañ ko jàppee ak yokk goo xam ne dañ koy sujootal, déedéet. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp dafa mel ne kenn ci soxna yee ko laaj. Daa wax ne moom koo xam ne dafa tëdd ci bëccëgu weeru koor di nelaw, Yàlla dogal mu gént lay dox diggante góor ak jigéen. Bi mu yeewoo mu mel ne gis na ne am na lu génn ci moom. Muy laaj ndax loolu yàq na koor géem déet, ak ndax dina war a sangu wala déet. Ñu di ko tontu ne waaw, sangu farata moom dina ci war, dina sangu farata bu yeewoo, waaye koor gi nag moom yàquwut, na ko wéyal te du ko fay. Ndax bu ñuy tere génne mani yu ci weeru koor mooy nga génne ko te tay ko la ñuy tere. Waaw, nga génne ko te tay ko, te moom mii nag da doon nelaw tayu ko. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli ci ab sajaada te am ci sajaada bi fu taq sobe su wow. Moom nag mu jàpp ne ginnaaw mën naa julli te du ko laal rek, kon mën naa julli ci sajaada bi, tax mu julli ca. Waaye bi mu jullee ba sërmal yëg na ne am na ràkk boo xam ne bi mu koy julli tegoon na loxoom ci kaw sobe su wow soosu. Muy laaj luy àtteb julli gi. Ñu di ko tontu ne ginnaaw dafa julli ba sërmal doog koo yëg, julli ga moom baax na. Waaw, sopp nañ nag bu waxtu wa weesuwut mu julliwaat ko, su dee waxtu wa weesu na nag jërëtu sax mu di ko julliwaat. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne dafa gis bu nit ñi di jullee ab néew wala ñuy julli it lu mel ne korite wala tabaski, allahu akbar bu njëkk bi dañuy yëkkati seen loxo, waaye nag allahu akbar yi ci toppaat day am ñu yëkkati am ñu dul yëkkati. Muy laaj loolu lu ci gën a wér. Ñu di ko tontu ne ñaar yëpp a baax, yëkkati gi baax na, bañ a yëkkati gi baax na, donte nag bañ a yëkkati gi moom moo gën a wér, ndax ci yoonu imaam Malik ñoom Yëkkati ay loxo ci kàbbaru armal dong lañ ko soppee, waaye yeneen kàbbar yi ci des ñoom soppuñu ko ci. Bu ñu demee ci borom risaala wax na ne yarfa'u yadayhi fi ulahunna wa in rafa'a fi kulli takbiratin fala ba'sa. Mi nettali julleeg ñëw wax na ne ñeenti kàbbar lay doon, daal di wax ne ci kàbbar bu njëkk bi sopp nañ ko ci yëkkati ay loxo, ku yëkkati ci kàbbar yi ci des yëpp it loolu nga def aayut, dégg nga. Ndax ni ma ko waxee masabu imaam Malik ñoom ci kàbbaru armal rek ci lañ soppee yëkkati ay loxo, waaye soppe wuñ ko feneen. Yeneen masab yi nag ñoom danañ faral bu ñuy julli moom di yëkkati seeni loxo sax ci kàbbar yi ci biir julli gi lu baree bari. Boo seetlee ñeneen ñiy julli da ngay gis ñu koy def bu ñu rukkoo ba siggi ba war a sujjooti, bu ñu wax laa ko ba dañ koy boole yëkkatiwaat ay loxo, dégg nga. Waaye bu dee masabu imaam Malik ñoom foofu rek lañ ko soppe, mooy booy kàbbar kàbbaru armal, waaye kàbbar yi ci des soppuñu ko ci. Waaye nag ñu bàyyi xel ne julli yooyu mu wax it ak julleeg néew, ku ci yëkkati woon say loxo ci kàbbar yi ci des yëpp it yàqut julli ga, ndax xëy na dangaa bàyyi luñ sopp rek ci li gën a wér ci mazhab bi. Loolu moo tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Mbokk moomu da cee tofal beneen laaj wax ne koo xam ne dañ koo raw ci julleeg néew moom nan lay def, ak koo xam ne it da doon julli si it ñëw fekk ilimaan kabar kabar yooyu bay jàng nu muy def. Ñu di ko tontu ne bu dee jullig it moom bu ñëwee fekk ilimaan nekk ca njàng ma, bu kabaree kabaru armal ba noppi day defar juróom benni kabar, juróom benni allahu akbar yoo xam ne da leen di tegale teg ko ca, dégg nga. Soog a déglu nag ilimaan njàng ma ànd ak moom julli ga, bu ko defee bu sëlmalee du fayaat dara, kooku fekk na lépp. Su fekkee ki fekk ñu jullee ab néew nag, kooku moom ci kàbbar bi nga xam ne ci la moom day taxaw ba ab kàbbar ñëw mu doog a dugg. Loolu ñu bàyyi ko xel, du ñëw rek kàbbar dugg de, day ñëw taxaw ba ilimaan di kàbbar ab kàbbar mu soog caa ànd nag dugg. Su ko defee na wàññi kàbbar yim am rek, su wàññee yim am ak ilimaan, bu ilimaan sëlmalee dina xam kon yi ko dese. Su dee bàyyi nañ fa néew ba, na kàbbar kàbbar yooyu te teg ci ay ñaan nam ko daan defee, bu kàbbar yooyu eggee mu doog a sëlmal. Su fekkee dañoo bëgg a jël néew ba nag, kon na tegalee kàbbar ya. Waaw, na tegalee kàbbar ya, allahu akbar, allahu akbar, allah, ba kàbbar ya egg rek mu sëlmal. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne soxnaa ngi nii soo xam ne bi koor gi tàmbali dafa ànd ak nit ñi tàmbali koor gi. Bi ñu demee ba ci digg bi nag Yàlla dogal ngànt yi dab jigéen dab ko, waaye bi ko ngànt yooyu dabee moom dogut ak kooram, daa continuer rek di woor. Muy laaj na kooram googu mu woor ci ngànt yooyu luy ab àtteem, dégg nga, ak bis yooyu nga xam ne moom la war fekk ko ci ngànt yi lu cay xew. Ñu di ko tontu ne bis yooyu moom na jàpp ne baaxut, bu koor gi jeexee da koy fayaat, dégg nga. Bis boo ci xam ne sax daa woor ba dog ji waaj a jot mu gis ngànt loolu, bis booba yàqu na, dana ko fayaat, dégg nga, bu koor gi jàllee. Ndax bokk na ci li tax koor wér ak li tax koor war nit ki mooy nit ki set ci dereti règle jooju ak dereti wasin. Kuy gis deret jooju, ñaari deret yooyu ku ciy gis benn, koor waru ko, te it su ko defee du wér, du wér. Waaw, su xëccoo ba def ko it du wér, te loolu mu def it araam na, ndax kuy gis deret jooju dañ koy tere julli, dañ koy tere woor. Su ko defee nag xir ci diine ak bëgg lu baax bu mu tax nit ki du dugg ci loo xam ne mën na koo jural sax bàkkaar bu fekkee ci tayeefam la ko defee, dégg nga. Loolu na ko tuubal Yàlla sunu boroom, dégg nga, te waxtu woo xamee ne woorati na ba gis ngànt rek mu xam ne loolu Yàllaa ko ko teg, Yàllaa ko mi ko tegoon koor gi moo ko teggil koor gi ci loolu, mu bàyyi koor ga, dégg nga, te su weeru koor wi jàllee jàmm mu fayaat bis yooyu. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Waaw kay bokk yi, loolu mooy laaj yi nga xam ne moo fi jotoon rot egsi ci ñun, ñu ko doon jéema tontu. Lépp lu ci jub ñu sante ko Yàlla te ñaan ñu jariñoo ko ñun ñëpp. Lépp loo xam ne dëng na ci ñu ngi koy tuubal Yàlla, leen ko jégglu, di ñaan borom xam-xam yi fi nekk ñu jubbanti ko rek ba mu gën a baax. Di ñaan Yàlla mu gënoo defal tawfeex ba xéewal yi nekk ci guddi yu màgg yi yëpp Yàlla defal ñu ñu màng ko te mu ànd ak jàmm. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.